Maa ngi tudd Mariama Sonko, maa ngi dëkk Saaba. Maa ngi am ñaari rakk yu góor. Suma yaay moom mu ngi tudd Binta Mbay, suma papa mu ngi tudd Lamin Sonko. Maa ngi am 29 years. Maa ngi starté primary school Kerewan. After ñu dem Farafenni, ma def fa 3 ba 6. After si leen ñëw Essau, ma def fi 7 ba 12. Mbay, fooy dem? Am dangaa dem sa tànk. Tëba. Maay bale, maay raxas, maay tooga. Nice. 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 Kon sax suma yaay moom su fi nekkul, dama ko dee mën a def, waaye xam ne moom su fi nekkee daf dee am patience. Right now de maa ngi jaay kon bagaas yu nit ñi soxla ni, kon yu nit ñi di tooga, like xam na poobar ak jumbo. Ak yu jigéen ñi di use, kon fóot lii, saabu, eau de Javel, buro, gom, yooyu laa nekk di jaay. Bugga naa taxaw kon taxawi kilifa, loo xam ne daal man tam ma def ko, nga xam ne kii def na lii, Mariama def na lii. Like kon lu ma nekk léegi, right now moom nekkuma di dem school because jeexal naa, waaye aw ma ndimbal pour dem yokk suma education. Loolu moo tax léegoo léegi ma nekk si ay business yu ndaw yi. Soo gisee ma def lii tamit, yaakaar la. Xam ne tey ma may suma taawi yaay. So yëpp daal si man la war a jóge.
Apart suma mère, man maay right hand am nii. Most of the time fu mu bugg a dem maa ko yóbbu, xam. Yeneen yi tamit, comme man tamit, comme léegi-léegi ma dee mun a start nii sax, xam. Comme léegi-léegi nii sax mu ma bëggee jox 50 nii, ma dem jëndi crédit, comme yooyu noonu daal, xam nga, close relationship mu ngi suñu diggante man ak moom nii.
Corona bi moom mu ngi yàqa lu bari bari torop, because time bi léegoo léegi soo demee jëndi bagage, dañ dee fekkal bitig yaa ngi tëj, wala nga dem ñu ne la amut. Léegi su ma ñëwee, su gaay ñëwee, su ma yónnee gaay daal ñu dem seet, su ñëwee ñu ne business amul. Léegoo léegi su ku ñëw jënd ne ma Sibu, ana yow amuloo lii, ma la déedéet amul, na ciipu ma, wala na dem na la, ah, yow moom sa business bi taxawut, fekk du si man, si fu ma ko dee jëndee la. Kon léegoo dañ dee dem na la aw ma, te time corona bi mooy loolu. Corona bi moo tax business bi doxul noonu. Ba ñeneen ñi duñ dee óoloo ñëw Jënda si wala ñeneen xam ne daal mbir bi daal óolantoo woon léegi. Gis naa ne am na ñoo xam ne bugga nañ ma, waaye am na ñoo xam ne benn nañ ma, waaye man duma dee fiyal loolu daal. Ma dee xam ne yëpp Yàlla la. Waaw, because yonente bi sax moo fi gënoon a ëpp ñëpp, waaye am na ay noon, am na ñu ko bugga tamit. Xam ne nit moom si la Yàlla tegee nag, ñeneen ñi dañ si dee bugga, ñeneen ñi dañ si dee benn. Mun naa am kon xam naa ni ma mel nii, loolu moo tax ñu benn ma.
Mariama, am na ñoo xam ne dañ ko doon daw balaa lii di am, balaa feebar bi di am. Man toog naa benn bés ba nit oo ma ne ma naka nga ñemee kii. Xaritam bi ko fal si bitig bi toog na benn bés ba nit oo ko ne ko yow soo gisee ba léegi biiruloo Mariama mii la, naka nga ñemee kii di ànd ak kii. Kon ku ñooy daw balaa feebar di am, kooku bu feebar demee ba am, bul sentu ñu daw la de, xamal ne dinañ la daw. Lu am la.
Kon saa xam na kon tey su ma demee ba xam ne tey am naa, nit ñi dinañ ma respect, pare nit ñi dinañ ma fonk, teg ma kilifa. Waaye kon xam ne léegi right now maa ngi mel ni aw ma dara, duñ ma teg may nit. Yaa ngi understand? Duñ ma teg kilifa daal. Loolu moo tax ma ne kon bëgg naa doon koo xam ne daal mun naa doon kilifa, nit ñi respect ma, jox ma cër. Loolu suma xob moom maa ngi am yaakaar torop. Because lu mu bon bon su ma eewoo dinaa téye 5 dalasi suma loxo. Loolu xam ne sant Yàlla la. Ma dama am jëkkër de. Maa ngi séntu suma boppa si business bu may def, ndax maa ngi dem si kaw. Inshallah rabbi, am naa yaakaar.